Voilà, li may tàmbali mooy docteur Khadim, comme day dem, ma tàmbali laaj ko mooy l'islam duggoom Sénégal. Dafa am borom xam li ñuy wax taarixul duxul ak taarixul intishaar, mooy dugg gi ak tasaaroo gi. Dugg gi, borom xam-xam yi wax yi bëri na ci, xawuñu cee dëppoo, mais dëppoo nañ ni l'islam en l'an 1040 moom tasaaroo na Sénégal, fekk na ko fi. L'an 1040 moom Sénégal l'islam mi ngi fi. Ndax avant l'an 1040, ñii ne l'an 1000 sax l'islam mi ngi fi woon, ñii ne l'an 1010, 1030, 25, mais 1040 moom dëpp li ma gis Mahdi Saati bind ko ci Abdul Qadir Silla, bindkat yu bëri ba ci moom docteur Khadim, ñu ci bëri d'accord nañ ne l'an 1040 moom l'islam mi ngi fi woon, tasaaroo na. Léegi bu fekkee l'an 1040 l'islam tasaaroo na Sénégal, intisaar muy intisaar bi mi ngi fi, ñu gis ni tarixa bi njëkk a agsi Sénégal ñëw fi mooy tarixal xaadiriya bu ci Abdul Qadir Jaylaani. Tarixa xaadiriya mi ngi dugg l'islam, mi ngi agsi Sénégal 16e siècle. L'islam kon 1040, 11e siècle l'islam dugg na Sénégal. Léegi 11e, 12e, 13e, 14e ba 15e siècle jëm 16e siècle tarixa xaadiriya ñëw. Léegi l'islam bi duggoon Sénégal ban la? Parce que Cheikh Abdul Qadir Jaylaani mi nga xam ne tarixaam moo fi njëkk agsi, moom mi ngi judd en l'an 1077 ca Bagdad, faatu l'an 1165 ca Jaylaani, moo tax ñuy wax Jaylaani ca Iran. Léegi moom l'islam tasaaroo na Sénégal 37 ans après mu gën a àdduna, te tarixaam 16e siècle la fi agsi. Léegi toujours bu ñuy wax Sénégal l'islam bi fi duggoon, man bëgg naa en tant que koo xam ne spécialiste nga ci matière bi, ban l'islam mu agsi woon Sénégal? Loolu laaj bu ma yitteel la boo xam ne bëgg naa nga wax ci en tant que koo xam ne dañ la respecté ci réew mi ak ci domaine bi ak intellectuel yi lay déglu. Boo ko tontoo ma bàyyi la nga dem, ma àggale sama intervention.
Waaw, dooy tontu kay, loolu sawar naa ci loolu sax. Effectivement, l'islam bi nekkoon ci Sénégal avant le 16e siècle est un islam non soufi, non soufi. L'islam yi murabitoon yi mutaassirun ila haddin ma bi suluki suufi, walakin lam yakun islaman suufiyan. Donc même bu ma waxee ne maanaam l'islam ci Sénégal jeexee na ci islam murabitin, ça ne veut pas dire que dès le départ c'était un islam soufi, puisque les mourabitoun n'étaient pas des soufis. Ils étaient un peu teintés de suluk semblable au suluk soufi, mais ils n'étaient pas des soufis. Bon, 1040 mooy atum faatum ki ñuy wax Waar Jaabi, maanaam buuru Sénégal boobu ñuy wax Waar Jaabi. Moom il était musulman, il est mort en 1040. Donc l'islam était au Sénégal en 1040. Tasaaroo bañ a tasaaroo, effectivement tasaaroo bu tasaaroo, tasaaroo bu limité la, puisque jàngalekat yi alquran yi ñoo tasaare l'islam au fur et à mesure que seen école yi tasaaroo. Seen stratégie était simple: da nga jàngal un groupe de 10, bu ñu jàngee ba pare, kenn ku nekk kii dellu Casamance sos fa daara, kii dem Jaamor sos fa daara, kii dem Fuuta sos fa daara. Bu ko defee daara jooju, daara yooyu di sos ay daara, daara yi tasaaroo. Loolu moo tasaare l'islam ba ci jamono yooyu. Bon, 16e siècle, en fait dañuy wax naan léeg-léeg ñu ne Abdul Karim al-Maghili mi nga xam ne mi ngi gaañu 1015 3, maanaam 1503, moo ko fi tasaare. Mais la réalité est que Abdul Karim Mohammed ibn Abdul Karim al-Maghili ku amoon ay relations avec les Soudanais, surtout les Salatin Sokoto ak Tchad ak yooyu, c'est amoon ay relation, da daan def ay tournées. La preuve est que moom moo bind Risalatul Maghili li Askia Muhammad, risala boobu nga xam ne da ci doon wax Askia Muhammad nan la ñuy gouverner ay musulmans, nan la ñuy gouverner ay musulmans. Bu fekkee buurub l'islam nga te nekk ci ab royaume boo xam ne bii ñii dañuy musulman, ñii bañ a nekk musulman, nan ngay gouverner? Parce que effectivement loolu moo doon songaay ci jamono yooyee. Donc risala boobu Muhammad ibn Abdul Karim Maghili moo ko bind, mais du moom moo tasaare a tariqa al qadiriya fii fi gharb Afriqiya, waaye ay taalibeem, loolu moo gën a wóor, ay taalibeem, ndax moom 1503 la fi jóge. Te dañuy wax ne a tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy njëkk a tasaaroo ci gox bi, Afrique de l'Ouest, mi ngi fi tasaaroo au 16e siècle dans la boucle du Niger la ñuy wax, maanaam boucle du Niger mooy fi naxaru Niger jaar. Alors kon du Abdul Karim al-Maghili moo tasaare wirdul Qadiri, puisque lui-même n'a jamais pris al wirdul Qadiri. Il avait beaucoup de respect, dit-on, des Qadiri. Il avait du respect du Qadiri yi nga xam ne ay ulama lañu woon, ay ulama lañu woon, waaye moom jëlul wérde bi, waaye ay taalibeem ñoo jeexelu ci moom, ñenn ci ñoom jël wérde bi tasaare ko ci Afrique de l'Ouest. Loolu moo am.
Voilà, donc ci tënk loolu mooy li am, maanaam l'islam bi jiitu woon al tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy tariqa suufiya bi gën njëkk a tasaaroo ci xarab afriqiya, l'islam boobu n'était pas un islam soufi. Peut-être am na tuuti lu mu ko doon xeeñ ci wàllu suluk buñ yaatalee définition de soufi rek, waaye nag doo amoon l'islam boo xam ne bii dafa am prédominance tariqa bañ mën a wax ne l'islamu tariqa la woon. L'islam la woon daal, islam tout court boo xam ne bii voilà, amoon na prédominance suluk, te suluk c'est pas nécessairement tasawuf comme ni ñu ko déggee, mais c'est un comportement raffiné boo xam ne bii li positif ci salaf, li positif ci soufisme la koy intégré, maanaam loolu la ñuy wax suluk, comme ni ma ko waxee ci Fatawa Ibn Taymiyya bi nga xam ne da ci critiquer ñu baree bari ci suufi, dàq li nga xam ne ñu bari ci suufiye yi, dàq li nga xam ne mënees su ko nangu ci li ñuy def, retenir li nga xam ne mënees na ko nangu.